C'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Sama gars yi, nee naa la, bu fekkee da nga nekk artiste, da nga war a yore looku artiste. Looku artiste nag mooy lan? Bu fekkee da ngay yéeg sur scène, da nga war a sol yére artiste yi. Munoo sa ay fan su sol lii ba pare nga bëgg a sol la même chose que ñoom. Artiste da nga war a am sa looku bopp. Look nag, boo ko déggee, mun na nekk sa bopp, mun na nekk sa habillement, parce que tamit da nga war a respecter art bi ngay def, parce que art mooy li nga xamante ne ci ngay yëngatu ak ci loo muntu nekk ci culture, da nga ko war a respecter. Donc da nga war a am sa looku bopp, am sa ay yëfu bopp. Bul copier kenn, jéemal yow am sa yëfu bopp. Loolu moo lay tax a dem ci kanam. Te nee naa la, art nag dafa nekk loo xamante ne nii day dundal xol. Man art daf may dundal. Man Rita dama bëgg lu aare ba nga xamante ne lu ma def rek dama naan doyul. Donc sama bopp ba ci samay collier ak sama lépp, damay bëgg muy aare. Kon sama gars yi, bàyyi leen ci xel, dee leen def yëfu artiste. Bu ngeen nekkatee ay artiste, dee leen ci boole di artiste wi. Tiis wi nag, boo ko déggee, mooy jafe-jafe àddina bi, jafe-jafe ñi nga xamante ne ñooy dund ak yow ci société bi. Kon sama gars yi, dee leen artiste bi tey def yëfu artiste.